Cheikh Mahi Cissé.
La laaj bàyyi tontu ci laaya bu njëkk bi, wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun, ne ko xamal ne laaya ji am na zahir ak batin, comme ni nga xamee ne laaya ju nekk am na zahir ak batin, comme yeneen laaya yi. Li Yàlla wax ne wa fi samaai, mu ne ko samaa gi fii maanaa majaaz la, jubluwuñ ci asamaan, waaye taw bi jugee ci asamaan lañ ci jublu. Danañ wax mbir fekk jubluwuñ ko, moom laazimu shay lañ ci jublu. Kon loolu wa fi samaai rizqukum mooy wa fil matari rizqukum, mooy li arab bi wax ne ida nazala samaau bi kulli ardin, jubluwu ci asamaan wàcc ci, waaye ndoxam asamaan wàcc ci suuf lañ ci jublu. Maanaa xaqiqa ak sama nag mooy samaul maarufa, mooy asamaan fii ñu tim, mooy maanaam mi nga xam ne mooy maanaa kalima bi ci luxa. Wërsëg mu ne ñaari xaaj la, wërsëg majaaz ak wërsëg boo xam ne xaqiqa la. Wërsëgi majaaz mi nga xam ne du dëgg-dëgg xabbu la, mu ngi aju ci taw. Wërsëg yi kon du wàcc lu may ci waasitaay taw. Bu tawee ci la ñuy ji, ci lay ñor, yu bari ci la aju. Am na keneen ku toog fële di jaay ay pièces détachées, jàpp ne ajuut ci taw bi, waaye bu taxut ak taw bi nit ñi duñ mën a am xaalis buñ jëndee loolu. Te loolu ñun suñ dëkk yi ñoo ko gën a dégg. Ndax xikma Yàlla ci la taxawalee nekk ak àddina bi, mu ngi ko taxawal ci métier yi yiñ xam, bay ak faggu ak miraas, lu ni donn, ak commerce. Waaye lii yëpp bàyyi ne yëpp ci mbay lay delluwaat. Mbaytim ci taw la sukkandiku, looloo tax mu ne seen wërsëg mu ngi ci taw bi. Kon dafa mel ni wa fi samaai rizqukum wa fi matari rizqukum lay firi, ndax ci lay ba tey yaa ngi ciy déggee taxawal asbaab yi. Waaye wërsëg dëgg-dëgg dëgg-dëgg ci loxol Yàlla la nekk, moo ko dogal di ko wàccee bi qadarin maalum. Ku nekk Yàlla la dogalal li nga am, moo la koy jox tim nam ko dogalee ci ëzal ne noonu nga koy jotee. Bu fekkoon ne wërsëg dëgg-dëgg ci taw bi rek la nekk, dëkk yi amul taw duñu am dara. Am na dëkk yoo xam ne duñ taw, léegi la ñuy jéem a taw sax. Màkkaa nga nele dëkk bu du taw la, waaye wërsëg yëpp a nga fa. Kon wërsëg dëgg-dëgg ci loxol Yàlla la nekk. Mu ne ba nga xamee ne jaam yi ñu ngi ci ron ngëbëg seen sang ki Yàlla ak ron xatteem ak sultaanam, ñoom tim dañoo mujj mel ni ñi ngi ci ronam, moom mu mel ni mu ngi ci seen kaw, te fekk Yàlla moom amul barab, laa ayna wala kayfa. Mu mujj lim leen di jox ci ay wërsëg, mu mel ni ci kaw la leen di jugee ñëw ci suuf, ndax loolu kaweek Yàlla moom lay junju rek, kawe gim kawe jaamam yi moo tax mu mel ni li leen di dikkee tukkee ci Yàlla ci kaw lay jugee ñëw ci suuf. Waaye Yàlla xam nañ ne moom amul barab, gënta jege barab ci barab, gënta jege asamaan ci kaw suuf. Léeg-léeg da nga gis ñi nga xam ne dañuy tëj siit di layee xadiisu jaariya yi nga xam ne yonent bi daf ko laaj ne ko ayna sa borom, mu ne mu ngi ci asamaan si. Kooku foofu rek la xam-xamam toll, waaye Yàlla xamal nañu ne huwa alladi fi samaai ilahun wa fil ardi ilah, moom mooy Yàlla ci asamaan, moom mooy Yàlla ci kaw suuf. Dégg nga, te Baay dafay wax ne wasjud waqtarib, sujootal nga jege Yàlla, moo lay xamal ne Yàlla gën a jege asamaan si si suuf si. Fekkoon ne asamaan la gën a jege ci suuf, noo sujootee di gën a sori asamaan di gën a jege Yàlla, waaye moom jegewut barab ci barab, waaye xaali jaam bi moo koy jegeloo. Kon féetee gi leen Yàlla féetee kaw, duur féetee place, féetee kaw maanaa la, Loolu tax li leen dikkal tukkee ci Yàlla mu mel ni ci kaw lay jugee wàcc ci suuf. Comme ni nga xamee ne asamaan mu ngi bi wàccee taw bi ci kaw la ñuy féetee di wàcc ci suuf. Kon bu ne wa fi samaa yi foofu ba tey mu ngi mel ni mu ne ci loxol Yàlla la nekk ak mu ngi fa Yàlla. Lu nekk nag ci loxo Yàlla rek fa ñoo féetee kaw. Bàyyi ne laaya ji mu ngi junju wërsëg xis yi, wërsëg yiñ mën a yëg te yi ñuy gis mën koo laal ak yiñ du yëg ak yiñ mënta laal, waaye yëpp ci asamaan imma majazi aw xaqiqi ci lay jugee. Loolu mooy lim tontu ci laaya ju njëkk yi mu ne ci gàttal. Ci laaya ñaareel yi, walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakaati min alsamaai wal ard. Bu fekkoon ne ñooñ njënd yi gëm nañ ragal Yàlla, Yàlla ubbil leen barkeeg asamaan ak suuf. Bàyyi ne laaya ji mu ngi tagg gëm Yàlla, di tagg tim ragal Yàlla, di wane ne ñoom sabab lañ pour Yàlla hubbee ay fatxu asamaan ak suuf ñeexal jaam yi. Comme ni mu waxee ci beneen aaya, walaw annahum aqaamu tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Bu fekkoon ne ñooñ Tawreet taxawal nañ Tawreet ak liñ injil, danañ lekk ci seen kaw ak ci seen suuf ak ci seen roni tànk. Mu ne lim namm ci ahlal qura ne buñ gëmoon imaan xaqiqi, Yàlla ubbil leen barkaay asamaan, mooy mu may leen ay futuxaat, ubbee leen ci maarifatu billahi tabaraka wa taala, may leen fatxu, may leen maarifatu, may leen ay mbóot, may leen ay waaridaat, may leen ilhamaat. Xam nañ lu nekk ci loolu lan la firi. Fatxu moom mooy buntu ba rek la Abdullah ibn Xaaj waxoon: alfatxu wa tawxidu wal maarifu usuluha salaasatun ya aarifu wa saaxibu alfatxi yaqinan qad jaxat wujuda gayri alwaxidi alfardi ahad. Ku dem ba àgg ci yaqin ba weddi nekk ak lépp leneen lu dul Yàlla, mooy nga saxal nekk ak Yàlla gi rek moom kenn, kooku moo àgg ci fatxu, kooku moo am tawxid bi nga xam ne moom mooy tawxid al aarifina bi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane di wax ne ida kaana hunaka muwaxidun wa muwaxadun fa sama isnaani ayna tawxidu. Fatxu boobu mooy buntam bu njëkk, moo tax tawxidu wa saaxibu lfatxi yaqinan qad jaxad wujuda gayri alwaxidi alfardi ahad. Wa saaxibu tawxidi musbitun lahu sifatihi wa musbitun afaalahu. Ku am ci tawxid nag mooy koo xam ne moo saxal ay meloom, saxal ay jëfam. Waxoon nañ barki démb ne Baye wax na ne xam-xami tawxid sax ñetti aay yi rek doy nañ ci. Qul huwallahu ahad wa laysa ka mislihi shay'un laa yusalu amma yafalu hum yusaluun. Mu ne qul huwallahu ahad, tawxidu zaati yëpp mu ngi ci foofu. Laysa ka mislihi shay, dara melul ni Yàlla. Lu may li Sufyaan koy wax, kullu ma xatara balika fa allahu bi xilaafi zalika. Tawxidu sifaati yëpp mu ngi foofu. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluuna. Tawxidul afaali yëpp mu ngi foofu. Boo laajtee ne asmaaw yi, da nga xam ne fi'l bu nekk ku koy jëf rek tur woowu moom moo ko moom. Ki bind mooy xaaliqu, kon bind jëf la. Da nga gis ne kon lem na foofu tur wi ak jëf yi, ndax ki bind moom mooy tudd xaaliqu, ki maye moom mooy tudd waahibu, wa hakaza. Wal maarifu, kon buntu asamaan ubbeeku mooy Yàlla ubbee jaam bi, may ko fatxu, may ko maarifatu, may ko mbóot, may ko ay waaridaat, waaridaat yoo xam ne ci pay Yàlla bi lay gongee ko ñëw ci jaam bi. Du ne jaam bi moo nal xelam ba indi ko, kooku natijatu tafkiir la, waaye waarid moom dafa jugee rek ci xadra bi hujum jaam bi. Al ilhamaat, ilham mooy lépp loo xam-xam boo xam ne ba tey Yàlla moo la ko yënkeewal. Yooyu yëpp nga xam ne tukkee na ci barke asamaan, asamaan aalamul ulwi boobu lay wax. Ak barkeel suuf, mu ne mooy ulumu dirayat ak riwaaya yi nga xam ne ni moom dañ koy jàng ak muamala, lépp lu ci aju moom la firee fi barkey suuf. Kon xam nañ ne ragal Yàlla ak gëm Yàlla dana nekk buntu ci maye xam-xam. Loolu Alquran daf ko saxal, sunnatu rasulillahi ba tey saxal ko. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan, Yàlla ko wax, bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla defal leen furqaan.
Furqaan.